Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu igfm.sn, ñoo ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu di ànd ak ñun saay su ne. Tey nag dañu nekk ci seen biir émission spéciale 4 appuis. Vraiment tey ñu fiy dalal ndaanaan bu mag boo xamee ni que day yëngu ci làmb ci diggante ñaari réew yi, Sénégal ak Gambie. Nekk xale, doon xale bu am jom, wax dëgg Yàlla, ñu naan ko Jamaïcain. Mu dëgg ñu dëgmal bis bu rëy ci dimanche ji ñu jëm, taxawal diggante Abou Niasse bu Lamsar ak Papa Ndoye bu écurie Fass. Kon Jamaïcain, du ñu def lu dul bàyyi la nga nuyoog askan wi ñuy seetaan.
Waaw, auzu billahi min seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Dañuy sant Yàlla bu baax a baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass, di nuyu sama papa, sama turandoor Mamadou Mahdi Ibrahim ak doomam Cheikh Baye Mahdi, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi ne ci réew mi yëpp, di nuyu xalifa général Medina Baye, sëñ Mouhamadoul Mahi Ibrahim. Ñu waxee yow ni mu ngi Ndakaaru, ñu ngi koy wax mu am ngan bu neex, ngan ak jàmm, ndax ñëpp génn nañ teeru ko. Di nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, waa Touba, waa Tivaouane, Canaba, Ndiassane, Ngor, Yoff, Wakaam, kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, maa ngi leen di siyaar bu baax, di sàkku si ñëpp ñaan, di ñaanal ñëpp, di la nuyu yow tamit buuba, di nuyu ñi ñuy suivre ci ICFM fépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay.
Mais Jam, bu loolu weesoo, Jam, lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, li ñu dugal ci làmb mooy ñun ay jeunes lañ, ñëw nekk fekkanteeg génération boo xam ne ñëpp làmb la ñuy dund, ndax Parcelles lañ dëkk, ñëw fekkanteeg ñoom Modou Lo, ñoom Sos, ñoom Xaadim Gajaga, ñuy dund làmb. Ñun Yàlla def ñu nekkoon ay ndongo daara, nekk ci daara ji di jàng. Xam nañ ne taalibe moom, ndongo daara moom, day jaar ci yu bari, ay fàq daara ak yooyu. Ñëw fàq daara, fekk Parcelles am benn mbapat, terrain cosaan, ñëw dugg ci mbapat bi, foofu laa xatu fa. Depuis jour boobu nag la ñuy virusu làmb topp, waaye xale lañ. Ñu yóbboo daara ja tamit, si lañ commencé di suivre làmb. Mbër buy bëree dëkk Parcelles wala nga dëkk fu nekk, dañ lay seetaan. Ba Yàlla def ñu jógee daara ja, ñëw nekk ci fans club. Ñun supporter lañu woon. Nekk fans club Modou Lo, doon ko supporter. Waaye biñ nekkee ci fans club bi tamit, comme li may wax rek, doomu aadama waroo topp nit ba fàtt sa bopp. Su fekkee da nga nekk borom jom di dégg yenn nii rek, da ngay motiver, da nga ne lii de maa ngi ci, waaye bëgg naa ci wane sama bopp, ndax askan wi li ñuy wax yëpp mooy topp mbër amul njëriñ.
Dëgg la.
Ay gis koo xam ne yaa ko dàq liggéey, ngeen ko nekk jàmbaar, ëpp ko jom, ngay ànd ak mbër di ko soutenir, mu lay xas, waaw, di ko wax foolam bu ñu ne kii amul fayda, mbër rek lay topp. Ñun nag dañu am vision ne ah, ñun de bëgg nañu wane exemple boo xam ne ci képp kuy topp mbër war nga ci jël exemple.
Dëgg la.
Ne topp mbër day am njëriñ. Mbër mi bu amee combat, ñu dem supporter ko, su làmbam jeexee dañu war a continuer suñu liggéey. Waaye kenn waru topp benn doomu aadama ba fàtt sa bopp. Ñu commencé topp mbër, bu mbër mi amee combat ñu ànd ak moom jàppale ko, su paree ñu dem defi suñu liggéey. Bis ñëw ñu ne ah, pourquoi pas, làmb ay xale ñoo koy mujjee ëllëg. Ñu koy def yëpp ay xale lañ, te boo xoolee ñu leen di gunge yëpp ay mag lañ.
Dëgg la.
Man ma ne xaaral, ma yëg ne entraîneur dañuy def formation pour affaire diplôme, ma dem bokk ci def formation bi, am diplôme. Gars yi ne ma ndax da nga bëgg a nekk entraîneur? Maa leen déedéet, dama ko def pour gëstu ci làmb, am ci xam-xam pour ëllëg. Yàlla def sama benn gars yi tamit ubbi benn site muy 3S TV. Bi ñu ko ubbee, man maa fa doon def émission làmb.
Dëgg la.
Ba bis sama benn papa bu dëkk Parcelle ku baax di ma suivre, su làmb bu mag amee ma ciy joxe analyse, di ci wax. Woo ma ne ma ah, yow nag gars yi ne ci làmb ji kenn gënu la xam làmb. Waaw, làmb moom soo ko gëmee mën nga ci am dara. Ma ne ko instant yi moom promoteur laa bëgg a nekk. Ma bëgg a dugg ci làmb ji di ko tëgg.
D'accord, mais Jam, doguma la, promoteur nga bëgg a nekk, nekk ndaw. Jam, xanaa dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko pousser pour muy tëgg làmb, wala nan la demee?
Waa non, adduna moom koo gis ku nekk rek am na ku ne sa ginnaaw. Boobu mooy li ma lay wax rek, dama lay wan ne leen exemple laay joxe. Làmb kenn moomu ko, làmb ñu koy def ay ndaw lañ, kon ndaw ñi war nañu mun a ñëw def ko. Amul benn doomu aadama boo xam da nga war a toog ne man ndaw laa, waruma nekk promoteur, wala man ndaw laa, waruma soxla réew mi, wala man ndaw laa, bëgguma nekk député, wala man ndaw laa, bëgguma nekk ministre. Non, non, non. Ndaw bu ci nekk na nga am ngëm-ngëm ne Fépp fu nit teg tànkam, war nga fa mën a teg sa tànk. Ma am vision ne promoteur laa bëgg a nekk. Sama papa ma ni muy père ba dëkk Parcelle, yàgg jàppale ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mu taxaw ma, soutenir ma, jàppale ma ci. Jàppale ma, ma taxawal samay journée, mu dugal ci loxoom bu baax a baax a baax. Ndax dangay dégg ñu ne ndaw ñi nanguñu liggéey, wala ndaw ñi gëmuñ seen bopp, wala ndaw ñi ñoom bëgguñu toog ci réew mi. Fekk ñu bëri dañu am vision pour toog ci réew mi, waaye ku leen dimbale, soutenir lañu am. Ba ñu ngi lancé appel gox yëpp, nañu am saar ñu mel noonu. Bu ñu gisee ndaw bu am ambition, bëgg a liggéey, am fit, ñeme, ñu jàppale ko, soutenir ko. Loolu lañ ma taxawoo, ma taxawal combat. Maa ngi njëkk a tëgg Gora Sock Baye Mandione.
Gora Sock Baye Mandione, loolu du affiche bu ndaw. Naka nga def ba taxawaloon loolu?
Waaw, loolu du affiche bu ndaw, ndax bi ma tëggee làmb jooju rek, làmb boobu dafa ma marqué. Comme ni ma la wax ci vision rek, ndax man Baye Mandione Modou Lo bi ñuy bëree 2010, maa ngi ci tribune bi di jooy. Tegalu 3 ans nga tëggal ko làmb.
Loolu waaw, loolu de.
Xam nga loolu yëpp dafa am lu muy wane.
Doy na sant Yàlla.
Waaw, loolu day na sant Yàlla. Loolu dangay wane ne nit ku nekk rek, loo gëm rek war nga ci mën a def dara.
Dëgg la.
Te tamit mbir boo ñëwee ba ciy dugg, waroo ci duggantu. Da nga ci war a wane ne ah, man mii li may dugg dama ko gëm, ndax ku ñëw ci làmb ubbee affiche su Baye Mandione Gora Sock.
Loolu du lu ndaw.
Ku am xel dina xam ne kii kat, fi mu bëgg a dem ci làmb wala ñëwul ci làmb pour fo wala pour caaxaan.
Dëgg la.
Te bu fekk comme da nga nekk xale, boo ñëwee commencé ci combat ndaw, dañ naan ah, kii mënu ko, day sóob. Tëgg làmb tax ko jóg. Waaye soo ñëwee wan gaay ne fi ngeen teg seen bët yi fa laa ko teg. Affiche yi ngeen di tëgg moom laay tëgg, nga xam ne kii caaxaanu. Loolu moo tax ñu ubbee Gora Sock Baye Mandione.
Dëgg la. Ba nga paree ci Gora Sock ak Baye Mandione, kan nga ci tega?
Bi ma paree ci Gora Sock Baye Mandione, dama ci teg Laay Pythagore ñàkk jariñu, wulli ak Big Pato, mooy wulli ak police bi. Seen combat boobu, yaakaar naa combat yi mu fi fekkante woon yëpp amul bu mag, yëpp la suuloon.
Dëgg la.
Ah, Brise de Mer Sal Bawal mooy moom, mooy sama deuxième journée. Ma tëggoon ko Iba Mar keroog 16h, incha, yaakaar naa ne stade bi fees na.
D'accord, léegi nga jóge fa dem taxawal Xoyantaan ak Baye Mandione.
Voilà, bi ma fa jógee ma ne ah, comme Yàlla def na dañ ne Sénégal bi. Man Yàlla dimbale na ma, ñaari réew yëpp dama fa bokk. Sama yaay Gambien la, sama papa nekk sénégalais. Sama yaay Gambie la jógee ñëw say Sénégal. Ma ne ah, léegi ñaari réew yëpp ñooy def bëre door ci àdduna, te Sénégal ak Gambie seen amitié ak nu ñu mel rafet na. Xaaral ma créé benn événement ci diggante Sénégal ak Gambie. Baye Mandione champion la bu ñëpp xam Sénégal, damay dem boole koog roi des arènes u Gambie. Loolu mu ngi tombeek ñu ngi def pont émergence bi nekk Gambie. Pont Sénégambie bi. Ma ne jour bi ñu koy inauguré, ma participer ci man tamit, def ci làmb Sénégambie, wala ma def ci face à face. Loolu moo initié ma taxawal Baye Mandione Xoyantaan.
Dëgg la.
Mu nekk combat boo xam ne tamit yeggoon na ci niveau boo xam ne kenn foogutoon ko. Sénégal, Gambie, àdduna yëpp toog doon ko xaar. Yéen tamit ngeen liggéey ci liggéey bu am solo.
Dëgg la.
Ndax Yàlla def na bi ñu ñëwee ci làmb ba léegi, TFM ak CFM yéen a nekk suñuy partenaire. Di ci taxaw, di ci jàpp. Gis ne événement boobu àdduna bi yëpp ñu ngi ko doon xaar.
Dëgg la. Voilà, bu loolu weesoo jam, dimanche ji ñu jëm nga taxawal bis bu mag diggante Papa Ndoye ak Abou Niasse bu Lamsar. Loolu naka la demee?
Waaw, bi ñu jógee ci loolu sax ñëw nañ fii Dakar, Franc Bébé Saloum ñoo ko tëggoon le 8 mars.
Wax nga dëgg.
Sargal jigéen. Bi ñu jógee ci Franc Bébé Saloum si lañ delluwaat Gambie. Def fa building Boy Balla. Drapeau Roxi Malick Lo. Bi ñu fa jógee si lañ delluwaat ci France ak Leket, muy combat boo xam ne ci histoire gis ñu fa am drapeau Youssou Ndour. Pourquoi pas nag, ndax gis nañ kër gi taxaw bu ñuy taxaw ak liggéey bi ñuy liggéeyal ak jàppale gi ñuy jàppale. Ñu jëloon événement boobu delloo ko ko njukkal. Bi boobu passé, Baye Mandione Xoyantaan seen retour dafa woon nekk Dakar. Avant nag ñuy bëree Dakar ni si lañ taxawal Pape Ndoye, Abou Ndiassé.
D'accord, léegi Baye Mandione Xoyantaan, fan ngeen ci toll?
Pare na, dañu war a bëri le 25 décembre.
Le 25 décembre. Dakar fii, arène nationale.
Dakar, arène nationale, incha Allah.
D'accord, léegi Pape Ndoye Abou Niasse, loolu fan ngeen ci toll? Ci
Pape Ndoye Abou Ndiassé lépp pare na, ndax ñu ngi ci jëm dimanche bi di ñëw, gannaaw suba, incha Allah. Pape Ndoye Abou Ndiassé rek ay espoir yoo xam ne lañ. Doy nañ comme grand combat. Ñu jël Mame Mor doomu Fass boole kook Cheikh Super Jamono. Jël Siteu bu Ngor Franc Mbeur. Jël Jeex Jàmm Milkiso. Jël Alliance Balde Sibor. Jël Serpent Siteu bu Paul Léopold ak Fils de Sadio. Jël Kooba ak Tyson bu Saloum. Mu nekk combat yoo xam ne ni tey boo ci yóbbu Iba Mar mu fees.
Dañuy gëm ne nga tëgg ci année bi cinq combats yoo xam ne amul réussite, nga tëgg benn journée bu am réussite moo ko gën.
Mais yow, doguma la, sa digganteeg Assane Ndiaye Bawol Production, yow dafa mel ni da nga jël tànk yi Assane Ndiaye jaaroon nga jaar fa, parce que ni ngay doxalee, man ci Assane Ndiaye rek laa ko doon gis. Naka la demee seen diggante?
Waaw, ndax moom sunu père la, sama xarit la, moom laa gën a yëg ci promoteur yi. Yàlla dimbale na ko bi muy dugg ci làmb ji xale la woon.
Dëgg la.
Mook Assane, mook Aziz Ndiaye. Ay xale la ñoon bi ñuy dugg ci làmb. Bokkoon nañ ci promoteur yi gënoon a nekk xale. Kon ñun suñ ñëwee tamit gën a nekk xale dugg ci làmb, day jaadukat liñ doon def wala fi ñu tegoon seen tànk, ñun ñu teg fa suñu tànk. Léeg-léeg sama koy tooñ naan ko dañ naan la yaay roi de Iba Mar, waaye bu dimanche man nangu couronne bi sa loxo.
Dëgg la, nduru na.
Waaw, ndax nit ki tamit nga fekk ko muy def lu rafet nga ciy roy. Dafa am solo, nit ki mun ngaa roy lu nekk ba mu sëf lu ñaaw. Man képp kuy def lu rafet, soxoruma, siisuma, diisuma, rëyuma pour roy li ngay def.
Dëgg la.
Waaye kuy def loo xam ne nag naka sudul noonu moom, loolu jéemuma koo roy, jéemuma cee dox. Waaye ñooñu ci làmb lañ ne di ci liggéey liggéey bu am solo. Kon suñu ñëwee gis ñoom li ñuy def, ñu teg seen tànk wala di toppandoor ñoom li ñuy def, loolu sant Yàlla la.
D'accord. Voilà, sa digganteeg Assane Ndiaye rafet na, noonu la demee ak promoteur yi nga fi fekk yëpp.
Ñëpp, ñoom Pape Abdou Fall sunu papa, Père Luc Nicolay, xam ne moom tamit sunu papa la.
Dëgg la.
Aziz, Père Gaston. Am na sax ñu may woowee Gaston bu ndaw. Père Gaston, ñoom Fallou Ndiaye, ñëpp suñu xarit la, ñoom Idaali. Ñëpp, képp kuy promoteur rek am nga ak Jamaïcain relation boo xam ne macha Allah, ñoom Saam, ñëpp samay waay lañ. Ndax ñun biñ ñëwee ñoom lañ fi fekk. Te dañ ñëw fas yéene nekk xale seen gannaaw. Ànd nag liggéey, te réewul ñoom fu ñu teg seen tànk, ñun ñu am vision ne ñun fii lañ bëgg a teg suñu tànk. Mun nañ nekk ay xale seen kanam, nekk ay xale ci ay âge, waaye bu ñu ñëwee ci liggéey bi nag, ñoom bu ñu nangu tamit ci liggéey bi ñu bëgg a nekk ay xale.
Dëgg la.
Waaw, dañuy am vision, am ngëm-ngëm ne ñoom événement yi ñuy teg, ñun moom lañ ñaan Yàlla pour teg ko.
Dëgg la. Kon looy wax amateur yi nga xam ni que ni ñu ngi waajal combat bi dimanche?
Waaw, amateur yi di leen di wax ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, ndax xam nañ ni ñun suñu làmb dañ ciy jox, dañ koy jox gëddam. Sécurité bi doy na, billet yi raisonnable na, combat yi neex na. Ku ñëw di nga dund làmb joo xam ne gëñ nga ko dund ci histoire làmb. Waaw, ndax affiche yi ñu indi xam nañ ko, ku yéex nag 14 heures boo ñëwee doo am foo dugg. Ndax pourquoi? Drapeau yu ñu teg. Grand combat bi Lat Diop lañ ko jox, directeur LONASE. Spécial bi ñu tuddee ko marchand ambulant yi. Ñoo xam nañ ne Iba Mar nu mel ak Sandaga, Tilène, Aslem, Medina ñoo ko, Petersen ñoo ko seq. Kon suñ tuddee ñooñu drapeau, ñooñu kuy yéex doo am foo toog.
Sa digganteeg Lat Diop naka la demee ba nga tuddee ko drapeau?
Waaw, Lat Diop moom golf la dëkk. Yàlla def na ñun parcelle yi ñu dëkk unité 3, 1 ba 6, ci golf lañ ko booye. Kon ñun mooy bu ñëwee di laaj maire golf, sunu gox lay laaj. Te nit nag balaa ngaa dimbale ku nekk ci biti, nga dimbale ku nekk sa biir gox. Yàlla def moom ay xale yi nekk ci ginnaawam, cercle général de Lat Diop, ñoo xam dañ koy jàppale di ko taxaw, nekk ak ñun génération. Ñun làmb la ñu am, làmb la ñu bëgg, ci làmb la ñu ne. Nit ki ci lu nga nekk rek so loolu nga ko mën a jàppale. Mu ñëw di dagaan baatu askan bi pour laaj meeru Golf Sud. Ñun tamit ñu nekk ci làmb, fas yéene ko jàppale ci lu ñuy liggéey. Moo tax ñu jël drapeau bi à travers le cercle général de Lat Diop, tuddee ko Lat Diop ak cercle général ñoom xat maire Khady Jaxate yëpp, suñu xarit yi fa nekk, ñoom Modou, ñoom Pape Sall, ñoom Gora Mbaxal, ñoom Omar Mbaye, ñëpp suñuy waay lañ. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di wax ne nañ jàpp rek te bàyyi. Ñun lii dañ ko def pour jàppale Lat Diop, ndax yàgg nañ ci làmb, yàgg nañ ci, yàgguñ ci. Tuddee nañ drapeau ku nekk. Waaye nag bii moom daf ñu gënal, ndax suñu gox la, ki ñu ko tuddee suñu gox la. Su gàñee suñu mairie la. Moo tax ñu jëm ci élection, ñu fas yéene ko see jàppale. Ànd ak moom ci làmb ju ñuy liggéey.
D'accord, loolu am na solo, kàddu yi am na solo wax dëgg Yàlla. Mu nekk Jamaïcain, nekk xale boo xamee ni que ni mën naa ni sax du ma ni xale la, ndax xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag. Kon du ma def lu dul di la ñaanal Yàlla rek, Yàlla na la Yàlla teg loxo, sàmm la yaag mboolem ñi nga àndal. Kon duñu sori, dañuy dem xool yi combat yi.
Do tamit incha Allah ñu nuyu la, ziar la, ndax yaa ngi sa waar.
Affaire bi gëm-gëm la rek, liggéey bi ngay liggéey set na, xeebuloo kenn bisam.
Jërëjëf.
Bis bu ñëw yaa ngi ci daj ay coono.
Ndeysaan.
Kër gi nag mënuñ fi ñëw ba génn fi te duñ nuyu ñi nga xam ne suñuy confrère lañ, suñuy xarit lañ, suñuy am di jàmm lañ. Waaw, ñu ngi nuyu ku ci mel ni directeur bi di Birane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, suñu frère la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal yan bi ci kawam. Di nuyu Mao Cissé, Ndiaga Ndour, Bouba Ndour, di ñëw tamit ICFM. Di leen di nuyu yéen ñëpp.
Dëgg la.
Di nuyu seen directeur bu baax a baax a baax ak képp ku fi nekk, nekk caméraman wala technicien. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
D'accord.
Di nuyu ñu fi nekk ñëpp, bàyyuñ kenn, ñoom Cissé, ñoom Lamine Samba, Malick Thiandoum. Bàyyuñu kenn, ndax Lamine Samba tamit wax dëgg Yàlla daf ñu jàppale suñu liggéey. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, xewal, sutura. Di ko ñaanal njabootam yëpp, di nuyu sama xarit Lamine Seck. Moom tamit yëfu Jam Production da ciy sonn.
Dëgg la.
Ñoom Mor ba Parcelle, Khadim Anta Seck. Amateuru làmb yëpp ñu ngi leen di woo, di jël woote bi di ko teg sunu papa du jaan jekku, ndax du sama papantu nii ci làmb.
Dëgg la.
Mook sama papa la woon. Ñoo doon ànd, seqoon lu bëri.
Di nit ku baax.
Waaw, di dik ko baax, di sunu papa, ñu ngi koy woo ci bés bi. Mu ànd ak amateur, di ñëw tamit si sunu frère Gora Ndoye, moo jiite jeune amateur. Mook waa jeune amateur yëpp. Ndax ñun ay jeune lañ comme ñoom.
Dëgg la.
Maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, képp ku nekk jeune amateur rek maa ngi lay woo ci làmb ji. Ñëw teel a ñëw dund làmb ju neex, ambiance. Mbër yi tamit, que le maire gagne, ñu ñëw ak jàmm, xam ne fair play la. Ki ko tëgg seen frère la, supporter yi.
Dëgg la.
Supporter laa woon. Nit doone nag nañ jël ci man exemple. Waaye bu fekkee benn point sax, yenn supporter yi nañ ko xool si ñun.
Dëgg la.
Ndax nit ki mën nga nekk tey supporter, suba nga ne
Dëgg la, mais doguma la jam, mbaa jël nga say matuwaay ci sécurité bu doy, parce que Fass ak Lamsar loolu derby la.
Non, jël nañ ci sécurité bu doy, jël nañ sécurité boo xam ne li loon gars yi di yóbbu Iba Mar, lu arène nationale lu ko raw lañ indi Iba Mar. Waaye di taxaw foofu rek ci supporters yi ñëw, mu ñu xool ñun suñu nawle lañ, suñu xarit lañ, te kuy supporter mbër ñëw di yàq, ëllëg ngay sóoraale, ndax mën nga doon ñëw ba bëgg a doon promoteur wala nga doon leneen ci làmb.
Dëgg la.
Nañ ñëw supporter seen mbër, bu seen mbër daanee ñu ànd ak moom, félicité ko, bu seen mbër daanoo ñu encouragé ko, ñaanal ko Yàlla mi ko xeñoon tey suba moo koy jox. Waaye nag yenn yi boo ñëwee di ko def di yàqal nit, yàqaloo ko, sam bopp nga yàqal ak mbër mi nga àndal. Ndax mbër bëree ba pare war a jot likaam ñu téye ko, ñaaw na.
Wallaay.
Mbër bëree ba pare war a jot dem, war a dem entraîner wala war a dem utiwaat beneen combat, CNG téye licence am, lu métti la.
Wallaay.
Te supporter ñoo ko koy teg. Nit boo ko bëggee, su amee victoire di nga am mbégte.
Dëgg la.
Ba doo tala yàqal doomu aadama. Su amee défaite di nga am naqar ba doo tala yàqal doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Kon ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, ñu xam ne tey kuy nekk supporter ëllëg yaay doon dara.
Dëgg la.
Waaw, yenn yi soo ko naree, soo ko doon def, doo mën a yegg yenn niveau yi ëllëg. Te àdduna kenn ku ci nekk da ngay ragal suba nga dem ba tollu fenn fi ñu lay wan say image su démb.
Dëgg la.
Ñun de supporter nañ mbër ba bàyyi ko, kenn musuñu dóor, kenn musuñu teg loxo, musuñu yàqal doomu aadama. Te ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ci lii, ndax xam ne lii benn temps la rek, jaar jàll la. Ki ngay supporter carrière am mënu ci def plus de 15 ans.
Dëgg la.
Day bàyyi bëri, te su ko bàyyee bëgg nga nekk ci leneen. Te yemoo ci supporter ko rek, yaa ngi liggéey, te li ngay liggéey bëggoo ko la ko yàqal. Kon buñ ñëw di yàqal kenn, ñëw ci dal, yar, teggin, que le maire gagne.
Dëgg la, que le maire gagne. Jërëjëf jàmm, ndeysaan, kàddu yi am na solo, mu nekk kàddu yu am solo wax dëgg Yàlla. Vraiment, comme li may wax rek, nee naa la xale bu loxoom setee rek mu mën a bokk ak ay mag. Yàlla na la Yàlla sàmm te leeral sa yoon ak mboolem ñi nga àndal. Pape Ndoye ndeysaan, dernier combat am digganteem ak Jackson, bu mu ci jógee nag defaru na, ànd ak ay bokkam, ñëwaat di waajal bis bi nga xamee ni que ni moo dox ci digganteem ak Abou Niasse. Abou Niasse tamit ndeysaan, gis ngeen combat am ak Tafa Gueye numéro 2, noonu la demee. Mu nekk xale bu ndaw, xale bu làmb am ci moom yaakaar, Lamsaar yaakaar ko boole ci. Kon jam, gis nga sa ñaari mbër yi seen combat yu mujj ni mu demee.
Waaw, gis nga ñaari mbër yi, gis nañ Abou Niasse, seetaan nañ Pape Ndoye. Mu nekk combat yoo xam ne ñoom ñaar yëpp ku ci nekk ci combat bi nga jógee da nga ciy jël leçon. Pape Ndoye combat bi mu jógee da ciy jóg leçon, jël leçon, ndax gis nga diggante moom ak Gaston nu mu demee. Li mu xeex nii ci erreur la. Te bii yoon day bëgg a ñëw pour corriger ko.
Dëgg la.
Abou Ndiassé tamit gis nañ gaa ndam ci la jógee, waaye Tafa Gueye 2 la doon bëreeg nii, gis ngeen combat bi.
Dëgg la.
Ndam lii mu am ci neex ko, amul keroog lu ko neex.
Dëgg la.
Day bëgg a ñëw ci Pape Ndoye pour wane boppam. Waaye li gën a doy waar ci combat bi revanche la. Ndax Abou Ndiassé Fass la génne ci Tafa Gueye 2.
Dëgg la.
Tey dafa ñëw jël si rakku Tafa Gueye 2 muy Pape Ndoye. Lu tax mu jógee ko ci Tafa Gueye 2 ñëw di jël Pape Ndoye nag mooy Combat bi amul ci lu ko neex, bëgg na wane boppam ci Pape Ndoye. Pape Ndoye tamit erreur bu mu jógee ci Jackson nii, bëgg na wane boppam ci Abou Ndiassé.
Dëgg la.
Kon dina nekk combat boo xam ne ñun ay promoteur lañ, waaye fu ñu jaar wax ci sunu xelaat.
Dëgg la.
Lamb ji neex la.
Te keroog maa ngi dégg bi làmb ji jeexee, ñu ngi naan ko demal nga bëri jeeg sa morom, Tafa Gueye numéro 2 du sa morom.
Moo tax nag moom waxu ñooñu da koo dégg, moo tax mu jël Pape Ndoye. Na nekk combat boo xam ne combat bu garaaw la, combat bu doy waar la. Waaye en tout cas daal lamb la, lamb amateur la. Amateur yi nam liñ bëggoon indil nañ leen ko, ndax soo xoolee lamb yi am ni yu ci bëri. Dama koy tooñee mbëri. Lamb da ngay dem stade, ñaaray am mbër ñu bëree daan nga ne xamoon naa ko, wala nga bëree ñu daan ko nga ne bett na ma.
Dëgg la.
Loolu nag taxul ñu naan làmb. Làmb da ngay teg combat yoo xam ne ñaari mbëri bu ñëwee amateur dañuy dute ku daan du doon surprise ci amateur.
Ñaari ndaanaan ngay boole.
Waaw, ñaari ndaanaan, ñaari naataangoo, ñaar ñu tolloo, ndax Pape Ndoye mënoon naa wax ne du ma jël Abou Ndiassé, Abou Ndiassé tamit mënoon na wax ne du ma jël Pape Ndoye, ndax garaam laa daan.
Dëgg la.
Pape Ndoye tamit mënoon na wax ne maa njëkk Abou Ndiassé ci làmb, maa ko ëpp victoire, du ma bëreeg moom. Waaye lii mooy làmb.
Dëgg la.
Lii la amateur yi soxla. Ñu ngi leen di woo ñu ñëw, xam ne tamit làmb ji billet yi raisonnable na comme ni ñu koy.
Billet yi naka lay demee, ñaata la toll ci?
Billet yi supporter ñu ngi ko def 2000 francs, tribune amateur 3000 francs, loge officielle 10 000 francs.
Loolu yàlla.
Événement bu toll nii, ñeenti grand combat ñu indi leen ko.
Loolu yàlla na ca Iba Mar Diop.
Ci def prix billet yi noonu, bëgg nañ kenn ku ci nekk nga ñëw gis sa bopp.
D'accord, kon dégg ngeen mbokk yi, kàddu yi am na solo vraiment. Wax dëgg yàlla, billet yi raisonnable na. Kon ñu ngi ciy woo mbooleem amateur yi nga xam ne que ni dañu bëgg làmb di ci yëngu.
Te sécurité bi tamit macha Allah doy na. Amateur na seen xel dal, ku ci ñëw di nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Incha Allah.
Waaw, di nuyu ñëpp suñu xarit yëpp, di woo suñuy am di jàmm, ku ci mel ni Youssou Ndoye ñu ngi ko ciy woo. Père ba suñu papa Mansour Ba. Ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu sama xarit Lamine Seck. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Gis nañ liggéey bi ak coono bi. Wax dëgg yàlla moom jam production la bokk. Ndax ku xam Lamine xam ko Jamaïcain. Waaw, ragalut fe, ragal féet day xeñe wërsëg.
Dëgg la.
Mu féeteeg ñun, ñun tamit ñu féeteeg moom. Ndax liggéey bi ñuy liggéey la, àdduna bi yëpp teg nañ suñu bët. Combat yi ci bëri sax moo ñu koy doxal.
Dëgg la, Lamine daanaan la. Jërëjëf.
Waaw, ñu koy ñaanal bu baax, di ko nuyu.
Te sax Tey sax du ñu wéet ci waxtaan wi, ndax muy sama naataango boobu ngay annoncé léegi, Lamine moom dama koy dalal mu ñëw ñu waxtaan ci combat bi nga xamee ni que moo nekk ci suñu kanam ci diggante Papa Ndoye ak Abou Niasse. Kon du ñu def lu dul dalal Lamine mu ñëw joxe ay xalaatam.
Boo seetloo lamb ji dellu ne mës na fee xew, waaye bii combat li ma yëg ba yëg ko, bii combat nar na neex.
Jërë ngeen jëf suñu mbokku internet yi, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, jotaay bi duma ci wéet benn yoon, ndax dama fee dalal sama naataango Lamine Lutte TV, di ndaanaan, di xale bu am jom, di yëngu ci làmb ji, di ci bay waaram, di ci dox doxin wu rafet. Kon Lamine, du ñu def lu dul bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet yi.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la ziare, di nuyu mbokki internet yi nga xamante ni ñooy jàkkaarloo ak ñun, di am mbégte ak contentement ñëw fii teew war a waxtaane combat Pape Ndoye ak ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé. Jàmm kee tëgg ko, mu war a nekk dimanche 21 novembre incha allahu rabbi ci arène nationale bi. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu sa technicien.
Dëgg la Lamine, jërëjëf. Bu loolu weesoo Lamine, kan mooy Pape Ndoye?
Pape Ndoye mooy Pape Ndoye rakk ci Lac Rose. Nekk écurie Fass. Nekk doomu ñaari tali, waaye tamit instant bi ñuy wax mu yeewu Géejawaay. Nekk champion, duggoon ci làmb, yaakaar naa ni ay 2013 2014 la duggoon ci làmb. Yàlla dogal mu am ay jafe-jafe. Jafe-jafe ñàkk am combat. Waaye jafe-jafe tamit jóge ci défaite, défaite bu méttee méttee. Ndax yaakaar naa ne Pape Ndoye bu mu dugg ci làmb sax, yoon bi nga xamante ne jëloon na ko, su continué woon heure bi dañuy wax Pape Ndoye ak ñeneen. Mais dañuy wax Pape Ndoye ak Abou Ndiassé. Tey jii Pape Ndoye ak Sokh lañ waroon a wax, wala ñuy wax Pape Ndoye Franc. Parce que ñooñu la départ ndool ci làmb.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ne su demee nag ba ñooñu raw ko lu bëree bëri bëri bëri, am na liggéey bu nga xamante ni war na koo liggéeyaat. Mu jógee ci défaite wala bala muy du ñëw ci adversaire bi, kooku mooy Pape Ndoye.
Foofu voilà, d'accord, ñu des ci Pape Ndoye ba léegi. Lamine, kon li nga, ça veut dire que Pape Ndoye, ku ne xam na ni bi muy door, làmb dafa amoon ci moom yaakaar, te ba léegi sax yaakaar gi yàqee koogul. Waaye lan moo waral Pape Ndoye sooxe ci jamono ji?
Pape Ndoye bi mu door Pakala Junior, mu daanu. Tapha Gueye numéro 2 ak Armée ñoo bëre grand combat bi.
Dëgg la.
Bi mu ko dóoree mu daanu, Doudou Seck dafa yuuxu benn way. Mbër feeñ na Fass la ko wayaloon.
Ndeysaan, wallaay.
Wayal ko foofu way bu rëy. Mbër feeñ na Fass, mbër feeñ na Fass, parce que boobu Pape Ndoye dafa explosif.
Dëgg la.
Jëlu woon poids comme Pape Ndoye bari na lu ko yàqal ci carrière am.
Poids.
Poids bu bari.
Dëgg la.
Bokk na li ko yàqal ci carrière am. Dafa jékki-jékki rek jël poids. Rapidité bi nekkoon ci moom amatul. Bëre bi nekkoon ci moom du doonul, dafa dem ba benn instant dootul feeñ.
Dëgg la.
Ku xam Pape Ndoye xam ni vrai technicien la.
Mais Lamine, dogguma la Lamine, kilifteef gu njëkk ga nekkoon Fass ba tax na bu ñu amee ndaw lu toll ci yoon nekk mbër, maanaam nanu koy encadré ba mu doon mbër mu mucc ayib. Dégg daal yi, est-ce que dafa nekkatul ba tax ngay gis yenn yi wala déet?
Lamb dafa toll fu nga xamante ne ki am sens pour dem ci mooy ki dénkaane boppam.
Dëgg la.
Ki nangu Joxe boppam, ku nangu ñu yilif la.
ñu yilif. Dëgg la.
Kooku moo ci ëpp sens. Parce que ku mel ni Tafa Gueye, ku mel ni Amadou Kati Diop, ku mel ni Socé, parce que gis nañ ni booy Fass yi ku ci am combat daf ciy sonn.
Ndeysaan.
Heure boo fa demee di def interview, même boo fa fekkul Tafa Gueye wala fekkoo fa Amadou Kati Diop, Socé nga fay fekk. Yaakaar naa loolu sens la. Parce que tamit bu ñu wax mën a bëre tamit, nekk na ci Socé, seen entraîneur boobu noonu.
Socé Mané.
Parce que booy laaj yenn nit ñi, dañ naan la daan na diw mbapat, daan na diw mbapat, daan na diw mbapat.
Socé xam naa ko, ndeysaan, ndaanaan la woon.
Dégg naa deuxième pied la fi, deuxième pied bu raw Modou Lo.
Walaay dëgg lay.
Yaakaar naa loolu mën a bëre la.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ni ñu mel noonu boo leen amee, ñu nekk ci sa wet, soo leen dénkee sa bopp rek di nga ci am ndam.
Dëgg la.
Waaw, mais nag waxuma dénkaanewul boppam, mais su ma nekkoon moom tey wala ma bokk tey ñi ci koy xelal, dama naan ko dénkaaneel sa bopp. Xale nga, da ngaa toll ci naan ci ñu naan la defal nga def, bàyyil nga bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Ndeysaan Pape Ndoye, yaa ngi dégg kàddu yi am na solo. Bi ngay door, mboolem ku nekk ci làmb ji dafa am ci yow yaakaar, te yaakaar gi ba léegi tey la gën a sax.
Waaw, xale bu ndaw la.
Xale bu ndaw nga. Tollagoo fooy amee sax bay ñàkk, te Lac Rose sa mag rek doy na mbër. Lac Rose ndaanaan la, ndaanaanam kenn du ko werante. Vraiment kon Lamine, mu nekkoon Pape Ndoye, nga wax ci wax kàddu yu am solo. Bu loolu weesoo, dañuy dem ci ki nga xam ni que moom la war a dajeel, muy doomi Lamsaar ji, Abou Niasse. Te buñ nee Abou Niasse, xel yi dem ca Siteu. Kan mooy Abou Niasse?
Mu tuddee boppam tarkindaa bu soxor bi.
Ndeysaan.
Xam nga tey boo demee Lansar, da nga fay gis tarkindaa bu ñuul bi, tarkindaa bu xees bi, caatu fora sama xarit.
Ndeysaan.
Nga dégg ñu ne la Siteu mooy yalmin bi, waaye mooy tarkindaa bu mag bi. Permax di papay tarkindaa yi.
Wallaay ndeysaan.
Ku ci nekk rek am tur bu nga xamante ni féete nañ ko sa bopp. Mais lu ma gën a neex ci Lamsar, nangulante ba fa am.
Dëgg la, bennoo gi.
Waaw, dañu nangulante, ku ci nekk rek cër bi nga xamante ni Yàlla jox na la ko, sa morom daf la ko nangul.
Dëgg la.
Par exemple Siteu, ñoom ñëpp dañ ko nangul.
Ndeysaan.
Nangoo nekk ci ginnaawam. Boo gisee bu laal, mu ngi dafa nangoo nekk ci ginnaaw Siteu.
Bu Lamsaar.
Maanaam Lamine, ku ne xam ne ni dafa xew ci làmb.
Wallaay.
Dafa nangoo nekk ci ginnaaw Siteu.
Dëgg la.
Abou Niasse, lu Siteu nekk moo ngi ca.
Wallaay.
Suba ngoon, guddeeg bëccëg. Preuve bi mooy làmb ak fiiraayam. Bi Siteu di def open press bi, gis naa ni jour boobu Siteu am na retard, parce que nekkoon na ci àll bi.
Dëgg la.
Bu ñuy ñëw di gaare otoom, ñun presse bi ñu ngi taxaw foofu, mais bu mu wàccee ci otoom, Abou Niasse rek la àndal ci kuy mbër.
Ndeysaan.
Xam nga loolu qualité la.
Dëgg la.
Moom Abou Niasse nag mu dugg ci làmb. Dëgg la, palmarès bi sax demeegul noonu parce que cinq combats la am. Mais turam egg na fu nga xamante ne palmarèsam eggagu fa.
Dëgg la.
Kon tamit loolu dalay war ni mbër la ci taxawaay. Mbër la ci kàttan, macha Allah. Mbër la, waaye fitam, fit bi tamit foo ko natt weesu na ko, moom Abou Niasse.
Dëgg la. Dëgg.
Foo natt fitam rek weesu na ko, ragalul dara.
Dëgg la, te gox bi ñu juddoo, ku fa juddu rek di xale, faaw nga bëgg làmb dund ko, parce que Lamsaar danoo juddu fekk suñu papa Max Mbargane di organiser mbapat foofu. Xale yëpp looloo leen dugal ci làmb. Abou Niasse, ndax du risque mu jël xale boo xam ni que ni écurie Fass la nekk, nekk ndaw, doon rakki Lac Rose, am fu mu jugee, est-ce que du risque ci Abou Niasse?
Risque du ma ko tuddee risque, parce que am nga, comme ni ma ko waxee, am nga Père Max. Père Max Mbargane. Ci lutte avec frappe, ñun xamuñu sax li nga xamante ne def na ko fa, waaye ci mbapat laajte nañ.
Ndaanaan la woon.
Laajte nañ ba laajte ñu ne ñun ndaanaan la woon.
Yàgg naa dar ay mbër.
Waaw. Et puis dafa xam làmb tamit.
Dëgg la.
Père Max kenn gënu koo xam làmb.
Ndeysaan.
Xam nga li am solo rek mooy nekk ak ko nga xamante ne xam na làmb, waaye nag jaar na ci métier bi.
Dëgg la.
Bu dul Père Max tamit am na yeneen mbër yi nga xamante ne nekk Tidiane Faye. Ku nekk ak moom yaakaar naa ne waroo tiit ku nekk ak Gris Bordeaux wala ku nekk ak Lac Rose wala ku nekk ak Gris 2.
Wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Te ñooñu ñoom ñoo ko war a ëmb andi ko. Yaakaar naa ne man, pour man, du risque ci moom. Waaye ak lu mën a xew daal, man li ma gis mooy combat boobu, combat bu nar a metti lay nekk.
Dëgg la.
Ñaari mbir bu ci nekk, bu fekkee ku ci nekk liñ xam ci yow, loolu nga andi dimanche, di nga gis combat bu méttee méttee métti. Suñu xeexee dina métti, suñu bëree dina neex.
D'accord, bu ñu xeexee dina metti, suñu bëree dina neex. Mu doon kàddu yu am solo vraiment. Nekk Lamine di sama naataangoo, nekk ndaanaan, wax dëgg Yàlla, di yëngu ci làmb ji, di ci bay waaram bayin wu rafet. Kon Lamine, lan ngay wax amateurs yi, loo leen di tàggoo?
Bu ñu bëggee dund combat bu neex rek, nañ ñëw dimanche. Combat moom neex la ci am solo, waaye boole ñaari mbër yoo xamante ne duñu xeex, duñu bëre, yaakaaruma ko dimanche.
Dëgg la.
Man xaaruma tey Pape Ndoye ak Abou Ndiassé, arbitre sifflé, ñu def une minute te dalante wuñ. Une minute sax ëpp na.
Dëgg la.
Man jàpp naa ne Pape Ndoye, noonu mu ko waxee, gëm naa ne noonu la koy defee.
Dëgg la.
Xam nga nee na bu arbitre sifflé, fu mu taxaw naa ko fekk. Ak maa gëm wax boobu noonu.
Noonu la mel, noonu lay bëree.
Moo tax Abou Ndiassé, képp ku naan ko loolu bataille psychologique la, day dox sa xel. Kon xamul Pape Ndoye.
Xamuñu Pape.
Gëm naa ne Pape Ndoye day dox ci kaw.
Lu la réer ci Lac Rose rek, xool ko ci Pape Ndoye.
Waaw.
Ñoo bokk benn façon bëre bi.
Mais problème bi sax mooy Lac Rose dafa gën a yeewu. Mais Pape Ndoye bu yeewu woon tuuti. Bu yeewu woon tuuti.
Dëgg la.
Mën naa def njombe ci làmb.
Dëgg la.
Waaye nga xam ne moroomam lay bëre te ku fonk combat bi lay bëree.
Waaw, dëgg la de.
Fekk naa ko Lamsaar mu summeeku. Donte nangu woon ko filmé. Parce que nit bu liggéeyee ba bu summeeku rek nga xam ne kii dafa liggéey.
Dëgg la.
Bu summeeku contact foofu nga xam ne kii doole bu wóor. Pare na.
Ku ñeme entraînement.
Ku ñeme entraînement la.
Dëgg la.
Man jóge naa Lac Rose, doon jël Eumeu Sène. Ay 16 heures ma taseeg moom, moom kese ànd. Yor scooter am di dem ci duni.
Dëgg la.
Dama ko bàyyi ci biir sax. Loolu moo la wan ni fonk na combat bi, xam na adversaire bi nga xamante ni moom la war a bëreel. Ñu ngi leen di ñaanal daal ñoom ñaar ñëpp, ñu ñëw ci jàmm, incha Allahu rabbi, que le meilleur gagne. Waaye nag di ci woo amateur yëpp. Ndax nag Cheikhou Serif mi nga xamante ni tey day nëbbatu, mais man foog ma génnee ko.
Ndeysaan.
Day nëbbatu, moom la fi.
Kuy Cheikhou Serif?
Ki toogoon fii sànq muy Cheikhou Serif mi fi ñëwoon bu yàgg. Jamaïcain.
Jamaïcain borom Gambie ak Sénégal.
Waaw.
Mooy Mooy Cheikhou Serif mu fi ñëwoon ca jamonoy ndeysaan Sidi Lamine.
Mooy Cheikhou Serif. Waaw.
Wax nga dëgg.
Moo fi ñëw nag, xam nga moom dafa yàgg ñeme defi.
Ndeysaan.
Ñëw na fii muy tari ay aayam.
Dëgg la.
Yàlla dimbali na ko, léegi bàyyi na yooyu, mu ngi ci làmb ji.
Non.
Ko ñaanal nag journée bi, lu mu ci ragal rek Yàlla bu mu ko gis, mu am ci réussite totale. Pare nag tëgg yeneen combat.
Incha Allah.
Ndax instant bi am na yeneen yu muy dox.
Dëgg la.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Lamine, kàddu yi am na solo vraiment. Ñu lay kontaane, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla sàmm te leeral sa yoon, yaag mboolem koo nekkal ci làmb ji. Suñu mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon tey, di leen jaajëfal wax dëgg Yàlla ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne. Man nag tey dama def nii, dafa am ku jàpp ci sama combat. Wax dëgg Yàlla, nekk Sañseel ma, di mbisaan, di xaleb ñawkat boo xamee ni que wax naa la ni la ciseau damm ci loxo bi, nekk fële ca diwaanu Thiaroye-sur-Mer.
Sañseel la.
Wax dëgg Yàlla, di soppey Serigne Babacar Sy. Kon du ñu def lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla leeral yoonam moom it. Vraiment ñi ngi leen di jaajëfal, di leen kontaanee ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Boo seetloo.